Te ci junne ca siin dëggal ma ba siin bëgg naa leen. Bëgg naa leen.
Ayca, mu ngi noonu. Ah, chers téléspectateurs, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ni fépp fu ngeen nekk à travers la TFM, ñu ngi leen di nuyu. Bu ñu waxee à travers la TFM, ñu ngi nuyu le monde entier. Ça veut dire que am na ñu ñuy seetaanee fu nekk, ah, surtout waa Espagne, ku ci mel ni Iman mu nga xamante ni moom suñu mag la ju baax joo xamante ni gëj koo woo, loolu du yàq dara ci suñu diggante. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, di jël nuyoo bi nag di ko teg ci loxo ñi nga xamante ni caabi da leen féete ginnaaw ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci hôpital yi. Ñu leen ñaanal Yàlla ñu delluwaat seen i famille nu mu gën a gaawee, surtout waa Rebeuss, Camp Pénal ak waa 100 mètres Camp Pénal. Sama jabar yi fa ñaan nekk yëpp, maa ngi leen ñaanal Yàlla ñu génn am seen liberté totale ba mu mën a ànd ak ñoom dem li nga xamante ni moo di lune de miel. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci seetu bi nga xamante ni mooy seetu des immatures, di dalal ñëpp ñoo xamante ni ñooy xale lañ yoo xamante ni maanaam lépp lu traversé seen mémoire dañ koy wax, jàllale ko à l'antenne, mu daal di jàll en direct. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax, du ma ci wét benn yoon. Ndaama, maa ngi leen nuyu di la ziar.
Mbokk mi, salaamaaleykum.
Dégg nga loolu.
Di siyaare ñëpp, ah, di siyaare waa Sénégal, waaye di siyaare aussi waa monde entier. Ah, di leen wax nag seetu baa ngi googu muy seetu des immatures bi nga xam ni tubaarikàlla moom la réew mi bëgg, waaye tubaarikàlla ñu ngi ni waa ndax ma change ton mooy weeru koor gi ñu jub moo tax.
Weeru koor gi ñu jëm.
Conférence laa bëgg a récupérer.
Ok.
Marché conférence yi. Moo tax gars yi
Ah, marché conférence yi nga bëgg a récupérer.
Moo tax gars yi.
Yaa ngi tendance ñoom Oustaz Pape Hann.
Waaw, yéen ñi nga xam ni yéen a safoo lii nga xam ni mooy seetu des immatures, maa ngi leen di siyaare sama soppe yi nga xam ni Alaaji Ndaaw Mbaar radiyallaahu taala anhu mi nga xam ni
Radiyallaahu taala anhu, loolu ku gaañu lañ koy wax.
Kon nit di nga ëpp bu dugal sa bopp. Ah, kon gars yi mu ngi noonu, ah, seetu baa ngi noonu. Ah, xanaa ñu bàyyi Matar rek.
Alaaji Matar, ñu ngi lay nuyu, waa l'enfant de Guédiawaye.
Sama mbokk yi, yéen ñi nga xam ne.
C'est du jamais vu, ah, ñu ngi en direct di wax ak yow.
Ah, bàyyi woo leen ma wéet, samay xarit ngeen, ñu baax ngeen. Ah, yàlla leen Yàlla defal jàmm, yéen ñi nga xam ne moom laa bokkal émission bi. Ah waa, di nuyu tamit ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, comme ni bu ko sama xarit waxee léegi. Ah, di nuyu ñëpp. Ndaama, maa ngi lay béggee, sama waay nga.
Waaw.
Ndaama, baa di nga woor. Ah, dégg naa la ngay wax ci koor gi de.
Tos.
Ah waaw.
Tey dama tey non tey fu ñu leeral lu yëpp.
Waaw, tey faaw ñu waxtaan ci.
Waaw, bon, dafa am koo xam ne dama kaa bëgg a nuyu.
Waaw, nuyu ko, nuyu ko, ay, am nga ci plein droit.
Sama papa la. Ah, day anniversaire suba. Suba la anniversaire am.
Man nag su ma toogee nit plateau, mu jékki-jékki nuyu seen waa famille, nuyu papaam wala mu nuyu yaayam, damay ruus.
Ndeysaan.
Man noo nuyu seen waa famille.
Déedéet, nuyul seen
xam nga neexoowul. Dañuy lekk sama xaalis.
parce que Damaa am Damaa am ay papa, dama am ay papa tos, dama am ay papa yoo xam ne dañoo nekk fee ca Cap-Vert.
nax di ma dóor.
Dama am ay papa Waaw, dañoo nekk fee ca Cap-Vert.
Cap-Vert?
Waaw, bor waa Santa Maria.
Da nga am ay mbokk ak Cap-Vert.
Si.
Mais Matar, lan ngay xaar yow pour dagg billet?
Ñu dem.
Ah, ñu dem vacances.
Non mais dañuy dem vacances Cap-Vert. Ñun ñëppay ànd vacances.
Cap-Vert soriwul de.
Matar, Matar, li ñuy dégg Cap-Vert.
soriwul, c'est tout près. Non, Cap-Vert dafa Dafa intéressant, Cap-Vert dafa xeere de.
te di ko gis. sama teg ci sama bët. Man est-ce que xam nga CAN bi passé bi ñu gagné Sénégal, jooy naa de.
Waaw.
Mais biñ gagné Cap-Vert laa gën a jooy. Bi ba Cap-Vert yi wanee ginnaaw ba ne ma ñu ngi ñibbi. Dama xam nga man dañoo ñëw rek ma familiarisé woo ak ñoom, xam nga ñun ak ñoom ñoo bokkoon kii nii poule.
Dëgg la.
Ah.
Waaw.
Ñu familiarisé wu, ah, di daje ci mas yeeg yooyu noonu ba ma dem ba miin leen, jot a miinante Cap-Verdien yi.
Dëgg la.
Mais ba ñu waree ñibbi ba ne ma nii nii lañ ma def. Dama toog ñoo ngi ñibbi. Ma jooy.
Mais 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 dégg naa lu Gambie dóor Sénégal rek, Gambie bi égalisé na ko si yow.
ma wadd. Waaw, Gambie égalisé na. Ci kaw égalisation de Gambie boobu noonu, dañuy jox ki nga xamante ni mooy Alaaji Dadi, l'enfant de Yëmbal bu Malika et environs.
Dafa neex. Nen gars yi nee nañ ni ngay waxee loolu dafa neex.
Waaye Dafa
dafa gaaw. nga koy baaral. Parce que Yëmbal boo koy tudd da ngaa war a kii.
Ah, Yëmbal kay.
Yëmbal waaw.
Ayca, mu ngi noonu.
Kon
bu ko defee Bàyyi maag waa Yëmbal.
Yëmbal de buur.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu.
Waaw.
Di nuyu ki nga xamante ne mooy Dadi, l'enfant de Yëmbal Boune Malika et environs.
Yow loo jaree?
Yaakaar naa ni gaaw na.
Baax na, baax na, baax na.
L'enfant de Yëmbal.
Amul problème.
Boune Malika.
Waaw.
Benn baraak.
Waaw.
Et environ.
Jërëjëf.
Kër Massar, Kër Mbay Fall.
Ndeysaan. Jàmm gën si Kambaaw.
Jàmm gën si Kambaaw.
Tubaarkàlla.
Maa ngi nuyu Pimpi.
Pimpi. Sunu xarit.
Di nuyu Babel.
Yow ay wax yu sew da laa neex, xaw ma lan la. Maa ngi nuyu waa Sénégal, ah. Di nuyu waa àdduna, di nuyu ñi nga xamante ne si ñu ngi seetaan actuellement ci télé bu mag bi mu di TFM, Télé Futurs Médias. Nee naa leen benn télé moo am ci réew mi, muy TFM. Lii la Yàlla dogal.
Waaw.
Leneen lu ñuy wax yëpp du télé.
Ay rajo la.
Ay rajo la.
Ay site la.
Non, rajo sax ak rajo am na. Ah.
Rajo.
Ay site la.
Ay site internet.
Site internet la.
Rajo am na ak rajo.
Ak
RFM rajo la, yeneen rajo rajo.
Rajo, waaw.
Comprendre nga.
Am na magnétophone aussi.
Am.
Ñëwal gaaw.
Am na ay Am na aussi ay Walkman.
fàtte dictaphone.
Ak yooyu yëpp am na. Yooyu yëpp am na.
Yàgg.
Maa ngi nuyu waa Sénégal, nuyu waa Yëmbal.
Am na aussi tamit bleu blanc.
Boy.
Ak alaaj Ndaama.
Am na aussi tamit.
Boy.
Na mbaa ma nuyu.
Yeggaleel, tey ñëwuñu fi pour wax ku ci nekk li nga daan bañ ma ngay nekk xale. Yaa ngi comprendre?
Moom moo
Man xam naa fi koo xamante ni ba mu nekkee xale. Dafa xam ngeen feebar boobu nga xam boo ko waxee ci olof mun na ñaaw, mais boo ko waxee ci français du ñaaw. Constipation.
Xam naa ko. Xam wóor na Yàlla xam naa
Koo xamante ni bi mu nekkee xale daa seere woon.
Daa seere woon.
Après maamam am yu mu ko jox.
Waaw, léegi da nuyul nag, ah mu ngi.
Fii koo xamal rek xamal na la. Yeggale.
Di nuyu waa Yëmbal, ah, di nuyu fi nga xamante ne si fa laa jógee, muy Yëmbal Thierno Ndiaye, station Yëmbal. Comme ñun nga xamante ne si comme Yëmbal la ñu dëkk, moom la ñuy nawloo. Nit ki kenn ku ci nekk fi nga dëkk, ah, moom ngay nawloo. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu sa fa nga xam ne fa lañ dëkk, muy Daaru Musi aussi.
Ndeysaan.
Nga xamante ne si Ndaama gars yi dañ laa bëgg foofu. Lay bàyyi xel bu baax a baax a baax.
Man nag bëgguñu ma foofu.
An kay yéen ñëpp la tos tos benn la.
Waaw, damay laaj rek.
Noonu lañ ma bëggee.
Damay laaj rek, damay laaj rek, damay laaj rek.
Tos fan yi benn la rek.
Ah.
Benn la.
Non, man bokk maa yow fan si de. Yow ay fan agresseur nga yor, ay yoo xamante ni dañuy agressé, dañuy xeex ci soirée yi.
Baax na.
Ah, sant Yàlla rek.
Pochette jàmbur yi.
Ayca.
Ci yooyu lañ nekk.
Mais tos.
Waaw.
Sama ASC bi foog ma delluwaat ci ku ne xam ne man ASC Ndomor laa ne.
Ndomor.
Te léegi dañoo créé waat cellule. Ñu boole ma ci communication bi.
Communication bi yow mi.
Lépp lu jëm ci communication ASC Ndomor.
Loolu for na.
Yaa ko yor.
Loolu for na.
Maanaam dama cee bokk.
Ndeysaan.
Maanaam ASC Ndomor fi ne nii, maanaam baatu ASC Ndomor laay doxee.
Ah.
Ndongoor Ndongoor nga daal.
ASC Ndomor.
Ndomor waa nga.
Ndongoor waa.
Ndomor waa laa jamono ji. Lépp luy xew biir ASC Ndomor.
Yaa ko yor.
Fi ne nii bu ñu de bu compétition yi commencé waatee.
Waaw.
Chaque mars fu ASC Ndomor tool dama leen koy wax.
Ndeysaan.
Tos naa la indil maillot ASC Ndomor.
Waaw.
Te baa xam nga ni ay maillot original yi jógee ci ca maison kii bi la, nu mu tudd sax.
Mën na ñàkk.
Humeur.
Maison Uber.
Waaw.
Ah bon?
Wallaay si.
Foofu ay original la ñuy solde.
Président fa la.
Ndomor kan ma seen président kon am na xaalis de.
Non, moo tax man la dinaa la indil blouson ASC Ndomor.
Est-ce que duñ ko audité?
Non, indil la maillot ASC Ndomor.
Waaw.
Maanaam jour boo xam ne ñun ñëpp ay sondoo maillot ASC Ndomor.
Dégg naa Dégg naa.
Donte ku ne am nga sa ASC.
Nga ndoomoriser plateau.
Ndomoriser plateau.
Te dégg naa waa Ndomor moo ñoom ak Real Madrid ñoo bokk fi ñuy tamponné.
Dadi.
Dama ko dégg rek.
Dadi.
Dama ko dégg, xaw ma nag ba xam ay rumeur la ci suuf.
Man daal naka
Ma ne woon su ma ñëwee dama ciy wax.
Ayca, bu ko defee ñu daal di jublu ci waxtaan bi tey nag.
Dama ko déggoon rek.
Xam naa ne ah effectif bi moom dina xaw a manqué. Ndax xam naa ni gis ma fi Papa Dame. Gis ma fi Biggi.
Eh, fii fii dara du manqué de.
Gisuma Gisuma fi.
Fii yow soo fi nekkoon day kii.
Effectif bi mooy manqué. Gisuma fi Papa Dame, gisuma fi Biggi.
Waaw.
Komi moo ngi ci tournage yi.
Dëgg la.
Biggi aussi mu ngi ci tournage yi. Kon xam na ne dañoo jëm ci weeru koor, gaa yaa ngi songu série.
Dëgg la.
Di liggéey. Ñi am jom ñu ngi liggéey. Ñun ñi amul jom
Ñi amul jom ñu ngi nii.
Ñu ngi taxawaalu.
Waaw, ñun ngeen gis
Defuñu dara.
Voilà.
Ñun ñi amul jom ñu ngi taxawaalu.
Bu ko defee nag ñu xool lu yéene kaay yi wax dari.
Yéen kaay Tos actuellement nii yéen kaay yi bari na fi.
yéene kaay yi.
Torop sax. Waaye dañ ciy jël as lëf.
Waaw, as.
Lëf. Waaw, as lëf rek lañ ci jël.
Voilà.
Fas
Premier gros mot génn na ci plateau bi. Parce que man dégguma.
Xam nga man sama papa Ibrahima Ndiaye Maam Yaxi Laalo, ku ne xam na ko ci réew mi.
Dëgg la.
Waaw, soxna maam Yaxi Laalo moom mooy kii.
Kan?
Maam Yaxi Laalo.
Da doon jaay laalo.
Eh kii tos.
Maanaam.
Waaw, du ma laajte.
Non, mais bul wax loolu.
Kuy maam Yaxi Laalo?
Baa xam nga ni baa xam nga ni kilifa ngay waxal, kilifa.
maam Yaxi
Xaw ma ci dara. Damay laaj.
Boo Wool Mamadou Mohamed Ndiaye.
Wallaay.
Waaw, ndeysaan.
Revue de presse.
Waaw.
Nga laaj ko kan mooy Maam Yaxi Laalo.
Ndeysaan.
Mooy sa wayjur wu góor.
Mooy sama wayjur bu góor.
Ndeysaan.
Day kilifa diine la.
Ñaari doomam a ngi ci kër gi.
Ñaari doomam ci kër gi.
Mamadou Mohamed Ndiaye ak man.
Waaw.
Ñaari doomam ñu ngi ci kër gi.
Kon yow Mamadou Mouhamed Ndiaye lu ngeen bokk?
Ñoo bokk benn papa.
Ñoo bokk.
Ndeysaan.
Ku baax ngi noonu. Man ko sama papa man.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mais yow maa ngi soog a comprendre lan moo tax ngay commencé ay rabbi sax li saddi wa yassir li am li.
Wax lu wax.
Ba pare Mamadou Mouhamed Ndiaye jël revue de presse di ko def comme à la journaliste. Yow nga jël revue de presse di ko def comme comédien.
Ndeysaan.
Yéen seen famille, lan mooy seen histoire ak revue de presse?
Waaw, suñu histoire ak revue de presse.
Xoolal dadi na woyof rek.
Ndaam.
Na woyof rek.
Suñu famille la di.
Waaw, seen famille la de, seen famille la. Dégg nga, seen famille, waaw.
Suñu famille, Yàlla dafa dogal ni ñun en 1972 la ñu tàmbali di def.
Mille?
Revue 1972.
Waaw.
La ñu tàmbali di def revue de presse.
Kan moo ko jëkkoon def?
Jërëjëf. Am na ku ñuy wax ñaaw cooxóor.
Ñaaw coxoor.
Suñu famille la bokkoon.
Yàlla dafa dogal ni dafa wàcc.
Ndeysaan.
Ma koy ñaanal, moom moo ko njëkk a def.
Xanaa boobu jamono Walfadjri moo amoon. Walfadjri wala Télé Sénégal.
Sénégal.
Te doon li mu doon wax dafa gaaw. Waaw.
Musul dem télé, musul dem rajo.
Déedéet. Sam papa ci loolu la inspiré wu. Jël loolu noonu yóbbu ko RTS, def jotaayu xale yi. Ku nekkoon xale yaa ngi.
Waaw, papa moo doon def jotaay xale yi.
Jotaay xale yi RTS.
Jotaay xale yi.
Waaw. Maam bi xilaal, waaw.
Du émission bu Pape Cheikh Diallo nekk ci woon après à la fin? Xaw ma, je sais pas.
Jotaay xale yi maam yi xilaalo.
ay Waaw.
Waaw.
Ñoo ko doon def.
Doon def RTS. Wax nga dëgg.
Kon yéen seen famille nitu télé ngeen. Wuuteeg suñu waa famille nga xam ne du ay nitu télé.
Tos.
Man maa sob rek dugg.
Yaa foofu dugg télé.
Maa sob rek dugg. Daw songu.
Dos, sa papa liggéey na lu ne.
Dëgg la.
Sam papa.
Sa papa liggéey na lu ne.
Barki alxuraanu karim, liggéey na lu ne.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Maam rajo yi da koo yàgg topp, maam defarkatu rajo sax la woon.
Defarkatu rajo dem bay wax ci biir rajo.
Barki alxuraan.
Ndeysaan.
Loolu évolution, loolu lañ tuddee.
Loolu la ñuy wax évolution.
iPhone 4 ba iPhone 6.
Waaw.
Kon yow sa maam. Yow sa maam ndaanaan la ci biir ndaanaan.
Ndaanaan la ci biir.
Daanaan la kullu fadilin.
Léegi bu ko defee nag ñu daal di jóge ci li nga xamante ni mooy 1972 te yegg ci li nga xamante ni mooy mercredi 26 février. Lan la yéene kaay yi wax?
Li yéene kaay wax tos bari na, waaye da ci am boo xamante ne si jamono bii xale bi ñëpp ko yërëm. Ñëpp ko yërëm.
Mu mu ban
Kilifa yi, kilifa diine yi, kilifa aada yi, ñëpp ko yërëm. Journal bi bind ko ba wax waa ji li indi problème bi ci biir problème bi, li sénégalais yi xamul, tey lañ koy teg fii tasaare ko.
Il s'agit de quel problème? Ah, Mafal.
Waaw.
Le fameux problème de Mafal.
Mafal mi nga xam ne borom bi maanaam topp na ko fu ne. Mafal nelawatul, Mafal naanatul, Mafal lekkatul, Mafal mënatul jéggi tali, Mafal mënatul sangu normal.
Lekkatul.
Si woo sax da koy yor di dugg ci duus, mu ne ko bul sangu, sama xaalis nga yor.
Sama xaalis nga yor.
Léegi Mafal dañu dem seetaan vidéo bi, bu ñu ñëwee Ñu xool, après ñu expliquer.
ñu am ci tuuti.
Man mi ngay réer sa nelaw ma ngay nelaw. Faale yow la tee xëy. Moom Fall lu sa yoon si dimanche ma Fall lu yëre xaas jaam naa dangay dimanche indi mburu bi.
Faale dama si Ablaye.
Fall bu mu dugg de digal kala xam na ne bu duggee nañu àtte bu mu dugg tegal mënoo maa reer sama xaalis ba di lekk suñu ceeb tegal. Kay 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 foo jëm.
Mooy local laa bëggoon a ko si.
Nga ni.
Local laa bëggoon a ko si.
Mënoo maa reer sama xaalis reer local mais reeree beñe. Faale Faale taxawal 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 xamoon naa ne samedi di nga ñëw may nga. Loo yor loo yor 600. Jënd 100 francs jënd. Faale bul dawal de bul dawal de mënoo maa reer sama xaalis pare dawal jegataa joxal boobu mu dawal joxal boobu. Kay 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 yaa ngi ma yoree sama xaalis buy jéggi del xool. Ma faale taxawal taxawal bul jéggi de bul jéggi bul jéggi bu ma xool xoolal oto yi xoolal oto yi xaalisu jàpp. Ok nii jégee nag dégg nga parce que yow doxatoo yow kese da ngaa xaalis jàmm comprendre. Ma faale ma faal kaay kaay ma faal foo jëm.
Voyage laa jëm baay.
Ma faal loo yoree sama xaalis daal da ngay def voyage. Ma faale taxawal ma faal taxawal taxawal taxawal.
Léegi tos.
Kooku mooy.
Mooy Mafal.
Mafal.
Mafal moom ku ne xam na ni jamono bii maanaam moo ëpp problème ñëpp.
Non, bor bi ci boppam moo mujjee jóge ci loolu loos Matar.
Waaw.
Affecté population sénégalaise.
Jërëjëf.
Dëgg la dëgg la.
Ñun ñëpp ku ci nekk da ngay dox ak stress.
Léegi nag ku ne xam na journal L'Observateur lu wóor rek lay wax.
Waaw.
Moom li muy wax yëpp ci axe la koy teg. Moom li jëddi na ba xam lan la Mafal yoreel waa ji journal bi.
Journal L'Observateur moo ko lijjanti Ok.
Moom la lijjanti.
Lu mu ko
Mafal yoreelul waa ji xaalis.
Ah.
Yoreelul waa ji kër. Yoreelu ko oto. Jëlul waa ji moom li ko Mafal yoreel boo ko journal bi waxee. Mafal mënul fay waa ji.
Lan la ko yoreel?
Avenir waa ji la leb.
Avenir maanaam.
Damaa xam nan ngay lebee nooy lebee avenir. Man gis naa ko leb lu ne parce que man nit mës na maa yoreel xaalis.
Ah.
Di jéggi tali. Xaalis la ma yoreel di jéggi tali xool gauche ak droite. Sama fit bi nër ma daw songu ne ko booy jéggi xool.
Da nga xool sinon bu dee ya sa xaalis dem.
Ma xaalis ay.
Lan mooy avenir am?
Avenir waa ji maanaam waa ji moom li mu jàpp que ni moom la war a dundee.
Maanaam futur am.
Futur am.
Wërsëgam.
Wërsëgam la lebal Mafal.
Kon kooku du ko fay.
Déedéet.
Du ko fay de kon moom.
Xanaa xamoo ma kii da koy fayee ko ba àddunaam tukki.
Moom li def si àdduna moom da cee nar a torox kon.
Mafal.
Non, en tout cas daal Mafal moom wax dëgg fa yàlla Sénégalais yëpp instant yi moom la ñuy waxtaanee. Fi mu toll nii mais am na message bu ciy jàllale quoi, par exemple ñi yore laate bor fay leen.
Billaahi Moussa sonn na.
Première ci man xuma kenn moom yoreel, man xam naa ñoo xamante ni maa leen yoreel. Xoola ngeen dawal compréhension.
Am na yaay jàmbur yoo xam ne dañ maa yoroon.
Ay yaay jàmbur ñoo la yore.
Xola.
Wallaay.
Gis nga.
Am na yaay jàmbur yoo xam ne am na ñoo xam ne seen yaay.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen yaay su boobu ñoo ma yoreel.
Ñoom.
Maa ngi nuyu.
Un jour damaa toog Un jour damaa toog suñu kër, Jibi Sey woo ma téléphone.
May ma rek.
Waaw.
Ne ma tos. Waaw, mu ne ma bu fekkee yor nga foofu 18 500 yoo doyewul dara, nga envoyé ma ko léegi, ma envoyé ko ñama xet, parce que mu ngi ñuy toog ay xale yu jigéen wër ko, mu yàq sa der naan yaay tos moom yore 18 500. Ba pare Jibi Sey naa ma boo yoree 18 000 jox ma ko, man 500 yi dinaa ko complété. Yaa ngi comprendre? Léegi 18 500 yooyu noonu ngay wër ci dëkk bi naan sama yaay moo la yore 18 500. Wax jooju laa bëgg nga teg ko ci suuf nu mu gën a gaawee.
Da nga yor lu ma fay.
Pour ñu am jàmm.
Oui, yow bi ngay wax yaay jàmbur, kon yaayu kii.
Dama ne Dama ne.
xam naa fu mu jëm. Kii xam naa ko.
Waaye léegi bu dee dafa ma teg ko suuf, na ma fay, na ko fay en direct, man ma génn ci wax jooju.
Yow Aba ñaata yoon la la fay xaalis boobu?
Aba xaalis bi ma fay noonu.
De un, fi may njëkk a laajee rek mooy sama yaay nan la la ko yoralee.
Waaw, léegi waa nu mu demee, nan la xaalis bi demee?
Waaw, xam nga nag ba may lebal fekkee woo ko te wax naa ko sa kanam, kanamu yaayam.
Waaw.
Weddiwul. Kon moom, bu ma Yàlla dimbalee ma dem ba fi toll fu toll nii.
Ay waay.
Man damay sant Yàlla.
Mais ak image bi ngay woote di may ay kër, di may ay oto, di may ay millions, di topp ni ci 18 500, loolu la.
Vraiment.
Waaw, xam nga loolu ba tey bokkul.
Dadi yeggaleel yéene kaay.
Man conférence yi, xam naa conférence yi ngay wàcc dañ la fay lu 18 500.
Dadi yeggaleel yéene kaay te dina ñaanal Yàlla nag programme yi ngay Conférence yi Yàlla di Yàlla.
programme.
Maa ngi soro sama jom nice.
Yàlla
ren moom quartier général. Di ma ci génn.
Yàlla defal jàmm ci programme yi nga bëgg a Te xam ni yaa ngi song loo xamante ni.
Quartier général ren gi.
Ba attan nga ko.
Waaw.
Ah.
Gars yi dañ lay gàggante te dëkk bi dafa bëri ñu jàng.
Yàlla baax na.
Araf boo damm xaq boo war a wax te waxoo xaq ak fa nga ko war a waxee. Dinañ la fekk fa nga dee. Ñoom Iran Ndaw fi dara jotu leen. Oustaz Alioune Sall fi dara jotu ko. Pape Anne fi dara jotu ko.
Te olof gi ne fi. Wax ko ci olof di ko Yàlla waxee.
Kon da ngay firi.
Yow ndaama yow xaaral balaa ñoo dem, yow balaa kii da di yeggaleel ba pare. Ndax man après di nga ma ñamal tuuti ci li nga war a waaraatee ren.
Te déjà Te déjà Déjà yóbbu naa sama grand bu rouge bi ci tàppkat bi.
yóbbu dañuy tàggatoo. balaa ñoo dugg ci koor gi.
Nee naa ko bu mu ci def dara.
Yow grand mbubb boobu rek.
Yow boobu du nekkul rouge.
Non, nee naa ko bu mu ci def, xool na ko xool ci ndox rek.
Yow grand mbubb boobu lu ci sariya wax. Yéeg yéegale.
Bilaay boobu de bu la ci sari toppee da lay rey.
Da lay rey dégg nga bu yàgg.
Bu sariya toppee da lay rey.
Attends, yéen ñi nga xam ne yéen a suivre live bi ah.
Waaye tapote leen live bi.
Yéen ñi nga xam ne yéen a suivre live Yéen ñi nga xam ne yéen a suivre live bi.
Ñu ngi nii. Ñoom ñii la.
Dem leen ci TikTok bi. Ngeen suivre live bi SSP en direct.
En direct.
Page SSP.
Dëgg la.
Ngeen dugg ngeen suivre live bi. Di tapoter.
Ngeen tapoter live bi.
Ah, di aimer, di commentaire.
Tapoter mu jóg.
Te dañuy ñun tey ji plateau dañoo man damay jox tey damay joxe suukar koor.
Ndeysaan.
Damay joxe suukar koor.
Su ko waxee dina ko def nag, ku baax la.
Kon nag dem leen ci live.
Weeru koor ba weeru koor la ndaama di génne asaka.
Damay jox tur yi Damay jox tur yi ne ci biir live bi. Ñi nga xam ni ñooy commentaire.
Et s'il vous plaît, il faut citer les noms.
Il faut citer les noms.
Dëgg la.
Il faut que tu les noms.
Les noms qui commentent. Il faut Voilà.
Après ouais.
Hein?
Parce que yow maanaam ñi ngay teral. Ñi ngay teral.
Waxuma ko comprendre.
Ndaama ñi ngay teral.
Yeggale ko ci.
Ñi ngay loolu du ma ko yeggali.
Eh.
Ñëwal yow.
Dadi waa bismillah.
Dadi bismillah.
Ayca léegi bu ñu jógee ci Mafal, dañuy dellu ci ki nga xamante ne si maanaam mën nañ ne Mafal, mais bu ñu jógee ci Mafal, ci xelu ñëpp ñun bu fekkee ay nit lañ ci moom lañ ci war a teg. Mais moom li ñu naan sénégalais xol bi dafa rafet. Looloo ko dal.
Waaw.
Ñu seetaan vidéo bi te ñëwaat.
Ñëwal.
Waaw.
Waaw, yaa ngi bind dib sànq ba léegi, man xam xool lu ngay bind lan la.
Waaw, ci Mafal laa nekk. Parce que am na loo xam ne bu xewee Sénégal, man Doucouré ma toog di seetaan da dul yoon. Bi mooy sama deuxième vidéo te Mafal foog mu wut ci solution, donte yoruma lu ma ko dimbalee ci alal, mais ñun ñi ñàkk dañuy jàppalante ci wàllu xel. Nañ xoolaat beneen vidéo bi Mafal di dund lu metti lool. Jarul wax, nañ ko xool.
Mafal, dégg naa da ngaa feebar.
Waaw, feebar booy.
Waaw Mafal, noo yoree sama xaalis di feebar Mafal? Ah Mafal, sama xaalis waroo kaa naa da ngaa feebar.
Ok, conseil de Doucouré pour Mafal. Mafal, li ma lay conseillé mooy que ni Mafal lebkat day neex deret. Mafal, il faut que ngay communiquer, da nga dul wax moo tax sa waay bëgg laa rey. Deuxièmement bi mooy lebkat làmminam dafa war a neex te Mafal yow doo wax, maanaam ba léegi ci problème wax nga. Mafal da ngaa yor ba pare boole kook yaru. Yaru bi baax na, mais il faut que muy communiquer ki nga leb, ndax képp ku leb nit, ki nga leb sa client la.
Du la bàyyi, parce que buñ lay suul sax, buñ la tegee ci buntu jàkka, dinañ laaj ana ñu yoroo leen bor. Kon client la bu la dul bàyyi, communiquer la ak moom pour jéem ko convaincre. Troisièmement mooy Mafal, benn nit nga leb am problème bi ngir jëmmi Seydina Muhammad, bu lebaat keneen ba génn ci lii, yow attanoo ñaari bor. Benn bor nga am ak nit am problème bii ba ñëpp jóg, ba boobu lebee deuxième personne, boo moytu sa bakkan dina dem. Sunu doom nga, sunu njaboot nga bokk. Metti na trop.
Da ngay jooy nii.
Ko mënoon fay, barki Seydina Muhammad maa koy fay, mais man yoruma, mais xam naa ne Mafal tamit.
Am jot naa message, jot naa message léegi. Amina borom Paris. Borom sama bànneex. Mooy jaay ay day jaay accessoire jigéen. Nee na nañ ko wax mboru Mafal bi ñaata la.
Mais bor bi nag kenn mënul xam ñaata la.
Nee na Defal nag, nee na Amina borom Paris.
Lañ xamut.
Waaw.
Nee na même bu dee 5 millions la.
Da koy fay.
Waaw, nañ ko ndax na Mafal tëdd nelaw rek.
Ndeysaan.
Amina borom Paris.
Amina.
Nee na moom.
Ah, Amina mu baax mi.
Waaw, moom sama bànneex.
Amina mi nga xam lu mu mës a wax.
Waaw.
Def na ko.
Moom sama bànneex, ku ne xam na ni.
Mafal ak ay mbokkam, bu dee yéen ak ñuy seetaan.
Waaw.
Amina borom Paris. Ci laa ñu ndaama mi la ko awale.
Nee na pare na, pare na Nee na pare na ba
Message baa ngi ne may siin. pare na même bu dee ba 5 millions.
Waaw.
Booy bu leen romb 5 millions nag.
Waaw.
Ba 5 millions pare na pour fay bor.
Defal nag dee Pamba Sarr bi nga xam ni milliardaire la.
Pamba Waaw.
Macha Allah. Moo mënul si bor bi dara.
Démb kii moo ko invité pour muy waxtaan ci bor bi, mu xool lu mu ko fayee, mu mujj gi dana ko demal TFM, xëy na mooy tane.
Foofu.
Ça wóor na Yàlla.
Waaw, fii la waroon.
Waaw, fii la waroon fajoo.
Non, waxoon na.
Fii la waroon ñëw de.
Waroon na ñëw, waaye mooy loolu.
Li ma ñor ci vidéo bi moom maanaam pauvre la.
Bu fi ñu mbaa xam nga ne bu fi ñëwoon ñu fay ko.
Waaw.
Waaw, yow itam da ngay laaj, c'est le Futurs Médias quand même.
C'est que maanaam kii conseil yi mu koy conseillé nii.
Ay wax laa lay wax de. Bu fi ñëwoon balaa émission bee jeex ñu fay ko. Man xam naa loolu man.
Wallaahi.
Waaw.
Man rek mën naa fay bor bi.
Ah.
Man rek mën naa fay bor
Li may wax nii dafa, man li may wax nii dafa sérieux.
Wallaahi.
Bu fi ñëwoon balaa moo jóg, borom kër gi da koy fay.
Da koy fay.
Waaw, dëgg la de.
Parce que bëggul nit ku yoreel nit bor.
Ndeysaan.
Waaw, moom
Non, yow pour yow la moo tax man ma am fit di wër di leb.
Waaye nag bu fi ñëwoon, man rek, man personnellement.
Parce que man
gouverneur Dakar lay woo.
Daam.
Comprendre na.
Gouverneur Dakar lay woo.
Baa xam nga ne dinaa lebi.
Mës ngaa gis doom ju yaayam porte plainte?
Déedéet.
Man la ab.
Yow.
Damay leb sama yaay ne ko plainte ma, bu ma ko plaintee dama koy ñëw ba ci garaam ne ko xoolal, plainte waat nañ ma.
Du mujj fenn de.
Mu fay, mu fay.
Da lay fayal.
Mu xëpp ci glace.
Da lay fayal. Xoolal yéen ñi liggéeyee ci kër gi, leb leen. Garaam bi da koy fay.
Grand, à partir de désormais leb naa.
Du mujj fenn de, ah.
Leb naa.
Du mujj fenn de, waaye du mujj fenn de. Waaye bu vidéo bii du mujj fenn.
Nga ne kan mooy fay bor bi? Kan mooy fay bor bi?
PCA.
Waaw.
Kii PCA.
Ah.
Kilifa gu mag mooy sa kii nii, sa rival.
Kan la?
Ta ngay wax yaa ko daa ko
Ah, waaw, moom mun na fay lu raw bor bi. Waaye ne li ma jaaxal moom bor bi ndem pro yi ñoo ci mënul dara.
Ah mais dama la ne bu ñëwoon fii PCA fay ko.
Waaw, dama ne.
Xam naa li may wax.
Daf koy fay de.
Billaahi, bu ko fayoon, bu ko joxoon tamit dañ naan des na.
Non, moom nag Moom bu jàkkaarloo moom nag, boo jàkkaarloo moom da ngay wax de.
dëgg la, dëgg la.
Moom
Bu la nee jeune homme.
Moom daam ful la de.
Yow laay Waxal ñaata la ma fayal.
Bor bi ñaata la?
Balaa nga faa jógee di nga wax prix.
Si.
Te boo waxee prix bu la fayee ba pare da lay xool bëgg du ma déggaat.
Non, c'est que problème bi mooy Mafal, boo jàkkaarloo moom ne ko bor bi lañ bëggoon a fay, nga bëgg nga wax ñaata, moom mu naan la ñaata nga yor.
Moom mu naan la ñaata nga yor. Ah.
Est-ce que comprendre ngeen?
Moo tax bor bi doo ko mën a estimer.
Maam du neexal jël ci. Looloo tax fu mu dem dañ koy yóbbuwaat léegi.
Da di yeggale sa yére kay.
Léegi Doucouré mii tos, Doucouré mii ñun ñëpp xam nañ ko.
Doucouré, waaw.
Boo nee Doucouré seen xel yëpp ci ñàkk lay dem.
Te Doucouré
Waaw, te ba pare Doucouré dafa engagé wu bind lettre pour waxtaan ak Mafal. Conseil na ko, nee na ko koo xamante si da ngay leb, da nga war a neex làmmiñ. Mais dafa gis ni Mafal da cee boole yaru. Looloo tax booy bi waaw di ko ërtal ak jamono bii nii.
Nga Doucouré mii bu sañoon.
Waaw.
Doucouré mii pour man bu sañoon ñëppay ñàkk.
Lan moo tax nga
Parce que li muy conseillé nii, bu ñu ko toppee ñun ñëpp dañuy mën a leb après. Parce que maa ngi dégg ay conseils yoo xamante ne bu ñu ko appliqué à la lettre.
Dañuy lebal.
En temps normal. Waxuma la dañuy lebal, mais koo lebal dootoo ko fay.
Dëgg la de.
Naan la lebkat day neex làmmiñ.
Dégg
Loolu la wax de.
Da ngay xam ni ngay communiquer, da ngay wax. Te Sénégal fii.
Waa léegi man loolu ma daloon yaay tos nag. Ndax man ba may leb.
Waaw.
Da ne ma raqu tos bi Babacar.
Waaw. Xaaral, xaaral, may ma lii.
Mais ma lii rek.
Ñëwal, ñëwal.
La yónni.
Waaw.
Booba tey ñëwagul te ki ma war a jox xaalis dafa taxaw nii.
Waaw.
Ma ne ko ah, man de yoroon naa fi benn somme.
Waaw.
Am moom bu ñëwee. Sama numéro yi yor na ko, yor naa sama numéro.
Bu la neexee nag mun naa woo yaay tos en direct léegi nii. Loolu am.
Sama yaay de, barki Rasulullah, boo ko
Léegi kul na loolu, kul na loolu, kul na.
Ngay réew rek.
Baax na, baax na.
Yow yeggaleel.
Baax na. Léegi bu ñu jógee ci vidéo boobu noonu, dañuy dem ci beneen mu terminé, mu yéenekaay, muy xew yéenekaay. Nañu bàyyi xel, yow Ndaama, nañu bàyyi xel géwél yi nga xam ne ñooy nekk ci xew yi di way.
Surtout.
Nañu bàyyi xel parce que nit ki di ko way ko neex na nga taggal ko ay maamam mu kontaan, yëkkati xaalis jox la. Mais am na ay kàddu yoo xam ne boo ko génnee, mën nga am ak moom problème.
Waaw.
Duñ ko commenter, nañ dem ba ñëw doo koy commenter. Ayca.
Ne ko as ko lay jooyloo. Ne ko as mi daa mel ni yambar la de ah. Ne ko yow ñaareel ko lay jooyloo. Ne ko as ko lay jooyloo.
Ñaareel boobu.
As tontuwul, loolooy garaaw, as tontuwul.
As tontuwul.
Mais
Waaw, ay dadi sa jàngat lan la ci?
Waaw, man lii li ma ci jàngat mooy maanaam nit ki waroo koo xool naan ko da nga yembare.
Waaw.
Góor sa jabar taxaw.
Taxaw leen nag ñu waxtaan.
Dëgg nag ah.
Taxaw leen nag ñu waxtaan.
Déedéet.
Man avant waxtaan, man damay conseiller bongo maan yi ba pare.
Waaw.
Balaa ngeen di demati ci xew.
Waaw.
Xool leen ba xam bu baax, def leen investigation ci xew mi. Xool ba xam lii du mariage forcé wala lan la.
Dëgg la.
Yaa ngi comprendre?
Dëgg la.
Xool borom xew mi fan la poosam toll, ba xam financé wul ba mer ba énervé wala lan la.
Dëgg la.
Balaa ngaa songu nit ki.
Te sax xam ne problème yëpp.
Waaw.
Day fekk nit ki finance ba dagg.
Walaay.
Ba pare nag nga ñëw jàkkaarloo naa ko am na ñu ko bëgg.
Ak lu mu nar.
Ak lu mu nar. Fekk li mu nar lépp, li mu nar yëpp def na ko te bañ ne suba la.
Moom laa def.
Ba jeexal.
Naratul dara.
Maam ku def ba pare nga ne ko loo nar.
Naratul dara.
Maanaam li ko mooy bu ñu la nee loo nar day mel ni defa ko alors que def nga.
Ku dem ba nar a dee.
Boo xam def na bay bëgg a
Fekk na moom nar naa dee. Nar naa gaañ.
Waaw.
C'est-à-dire il faut que tey ñu gaaw a tënk yéenekaay ndax li ñu war a waxtaanee ci tëj saison yi bëri trop.
Waaw.
Dafa bari.
Waaw.
Dafa bari.
Dadi.
Léegi waa ji moom. Ci boppam. Waa ji ci boppam. Moom bi mu dóoree nit ñi ba affaire yi jeex. Dañ koo waaj, dañ koo laaj lan moo tax moom mu dóor waa ji.
Waaw.
Ndekete moom nekkul lu ñu ne ko da ngaa yembare la, nekkul kii, mais xam nga lan moo ko metti ndekete? Xew bi li mu guddee te waa ji daa waroon dem daayira.
Lii loolu.
Dadi, foo jëlee loolu?
Journal bee ko bind.
Dadi.
Li ngay bind.
Journal bi kan moo koy bindal?
Li ngay bindloo journal bi. Li ngay bindloo journal, ban journal la ci? Dama laa bëgg a dugal pour waa journal boobu plainte la. Dama laa bëgg a dugal pour waa journal boobu.
May wax waa live bi.
Waaw. Te
May wax waa live bi.
Waaw, wade waale sa sañse, wax nga dëgg kay.
Mais ku la sañsel?
Oh mais oh.
Mais il a grandi.
Puff Daddy.
Mais ah.
Puff Daddy.
Kii bu ko wax Puff Daddy de.
Yéen waa live bi.
Tapote leen.
Ngeen parce que petit fils moom solo.
Petit, waaw, instant yi waaw, style am nga indi tey, d'accord naa.
Non, tey moom macha Allah.
Mais yow Ndaama.
D'accord
Yow mais Ndaama, yow t'es un gentleman ah.
Daggal sa wëñi. Nice.
Jërëjëf.
Baax na. Oh, ça c'est le mannequin du peuple.
Merci beaucoup. Daaw jërëjëf. Ayca.
Leen ngeen partagé ah, ngeen commenté. Am nañ ay bonus yu ñu war a maye.
Incha Allah rabbi.
Gars yi mu ngi noonu, live baa ngi noonu ci page SSP. Mu ngi xaar.
Ayca. Moo ngi noonu.
Yéen kaay mat na.
Man da ngaa fas yéene joxe suuf.
Ay.
Ma ne ko ci yéen a
Ndaama.
Waaw.
Ginnaaw yéen kaay mat na. Matar, université.
Waaw.
Waaw.
Lan moo xew tey
Lan moo
Waaw, tey université jàmm dong nga fa xew.
Lu raar.
Jàmm.
Tàccu leen.
Déedéet, non, dafa Non, dafa Mais attends, mais fan yii gis naa université ay couple.
Mais nag ñoom seen jàmm mun na bañ a bokk ak ñun suñ jàmm.
Waaw.
Waaw.
Dama lay expliquer loolu.
Oh.
Matar, mais kon am na lu fa xew.
Waaw, am na lu fa xew kay université.
Maanaam université mënut a ñàkk lu fa xew.
Ah.
Waaw, wul de ñàkk de.
Mënut a ñàkk lu fa xew.
Waaw, loolu lan la?
Plus de 200 couples ñoo aligné ci couloir bi di génn campus. Ñoom dañ doon wëri, kenn xamul fu ñu doon dem.
C'était pour?
Dara.
Objectif lan la?
Objectif bi ku ci nekk ànd ak sa couple.
Taxaw.
Génn dem.
Couple yooyu.
Waaw.
Couple yu légal la.
Wala illégal la?
Wala yu illégal la?
Couple yu légal la.
Ah, dañoo sëy ci farata Yàlla, sunna Muhammad, wala ay faragel lañ?
Ah, ay faragel lañ.
Kon Matar, yow xamoo luy légal ak ñàkk légal.
Man damaa jàng.
Yaa réew.
Yaa ngi may dégg.
Da nga ne université.
Maanaam université ay faraget lan. Yaa ngi may dégg.
Ñooñu ñëpp kenn sëyu ci.
Plus de 200 couples ñu ànd di génn di dem.
Dem fa.
Ku dem romb sa morom, ku dem romb sa morom ba génn campus bi, lii fa xew.
Ah, waa léegi.
Léegi nag danoo am restaurant bu bees, fa lañ ne ñoom ñëpp fa lañ daje.
Mais gis naa loolu.
Gis naa ko.
Restaurant bu xeeree xeer.
Almahdi bi.
Almahdi la tudd.
Waaw, mais kan moo ko tabax biir université? État bi la wala lan la?
Non, c'est un grand, sama grand la.
Al Mahdi bi gis naa ko.
Non, université.
Mais tey du ñu reer ji foofu.
Mais kaay leen ñu dem ñu xeex.
Reeree université booy ñii dañoo bëri
Waaw, dëgg la,
Non nag, kaay ma wax la nag.
Wóor na Yàlla da ngeen naqari deret, da ngeen bëri histoire, da ngay reer ba jéggi ñu door la kii ñu door la lacrymogène.
Kaay ma wax la suñu Tey laa lay wax suñu naqari deret fan la ne.
Lan la?
Xaalis.
Waaye mais attends.
Ñun koppar a tax ñuy naqari.
Waa léegi
Mais à part ça amul benn problème.
Mais grand bi tabax restaurant bi ci biir kii Muus na.
Ndax mu ngi sóoraale loolu.
Dafa
Xam nga la xam ne muus na. Daa bàyyi ba booy fayee ko.
Waaw.
Mu doog a inauguré.
Bu Sonko inauguré. Dégg nga li ma wax, bi booy fay Waaw, dama laa bëgg a wax que ni maanaam jour boobu la.
dëgg de.
Mais ba xam nga ne booy dañuy teel a grévaat.
Waaw, dañuy teel a grévaat, mais moom da koo def de telle sorte que il est sécurisé. Yaa ngi dégg?
Comment ça sécuriser?
Maanaam da koo sécurisé.
Booy da ngeen xaañ xeer de.
Dañuy xaañ xeer.
Eh, les universitaires.
Waaw.
Les étudiants. Yéen la ñuy waxal. Borom restaurant boobu. Yoonam nekkul ci seen diggante yéen ak policiers yi.
Voilà Maanaam da koo def pour étudiants yi sax.
Dégg naa da ngeen di mer di taal ay kudd yu kenn xamul. Mais lee yëfi jàmbur la.
Mais nag kaay ma wax la tos, étudiants yi fi mu toll nii meratun de.
Ah.
Kontaan nañ.
Ah.
Ndax directeur COUD lam fa def. Ndéné Mbodj dafa mooy directeur COUD bi.
Waaw.
Maanaam fi mu toll nii université bi lépp lu xam ne étudiant soxla na ko da koo defar. Loolu la def.
Lalak lépp.
Lalak lépp loo xam ne étudiant yitte woon na ko da koo defar.
Eh, mais nañ ko
Waa léegi defal naa ko. Waa léegi waa léegi Matar.
Dëgg la,
C'est bien, c'est bien.
Matar. Mais kon instant bi kon di ngeen wàññi grève bi?
Non, grève. Mën naa la ne.
Duñ ko def. Duñ ko def.
Mën naa la ne grève amatul.
Non, mais da ngeen ko wàññi, waxuma du am de.
Dañ koy wàññi.
Non, da ngeen ko wàññi.
Dañ koy wàññi.
Xam ndax.
Ndax mun naa dégg di ngeen ko bàyyi.
Waaw.
Matar, non, eh Matar.
Mënut a ne.
Xanaa nag ak lu fa directeur ku du def lépp ngir sagal leen.
Wallaay.
Waaye ngir sagal boppam moom tamit.
Booy da ngeen naqaree sagal.
Mais da ngeen naqaree sagal.
Naqaree sagal de.
Waaye nag ndéem fan yi ñoo ngi góorgóorlu ba defal leen restaurant.
Waaw.
Defar leen ay mbir. Defar leen ay lii, defar leen laa.
Franchement.
Xanaa nag di ngeen fexe tëdd nelaw tey réviser.
Tey révisé.
Te Ñoo
Billaay wallaay. Booy moom Matar booy gëj ngeen a génn ay recherche, ay carbone 14, ay Sénégal découvrir nañ nangam sangam.
Loolu laa ko gis.
Suuf si boo ko booleeg béton bi.
Mais nag dama
njar ko daal koy kii da lay jox birig.
Dama lay wax lu yéeme, dama lay wax lu yéeme.
Loolu recherche yi. Waaw.
Maanaam chercheurs yi gën a baax ci Afrique, université Cheikh Anta Diop lañu génn.
Ay la moo tax cherché too leen?
Ñu ngi cherché.
Lan ngeen trouvé?
Mais attends.
Ñu ngi cherché, ñu ngi trouvé de.
May ma rek, may ma rek, ce sont des chercheurs de travail.
Déedéet.
Chercheur d'emploi.
C'est des chercheurs d'emploi. C'est des chercheurs d'emploi.
Maanaam di ko félicité bu baax a baax, parce que il a innové. Dafa innové moom, nee na mooy directeur COUD. Dafa innové. Maanaam loolu foog ñu koy wax, parce que boo defee lu baax dañ naan la c'est bien. Waaye léegi boo defee lu gën a baax dañ naan la c'est très bien.
C'est très bien,
waaw. Maanaam moom nee na Mbodj dafa def lu très bien.
Ah, kon
De même que directeur u Almahdi. Il a fait de très bonnes choses.
Directeur Almahdi moom man maa koy jox conseil boo xamante ni di la ñaan nga appliquer ko à la lettre. Sinon man xam naa booy yi seen jikko ay bande lañ ay dañuy dikkale, dañuy xëy dikkale.
Na wàññi Xool.
Pas wàññi prix bi. Booy jour grève bu amee.
Waaw.
Yow def leen, defal leen consommation gratuite. Ne leen ku gën a xeex yaay gën a lekk. Nga xamante ni booy yi dañuy préserver foofu, xam ne ñoom xeex bi day metti, dañuy noyyi, dañuy soxla mar, dañuy mar, dañuy soxla naan, dañuy soxla lekk.
Xanaa xamoo jox nga ma Ak vinaigre bi.
Ñu leer leen ni ñun fii buñ ko taalee, bu ñu xeexee ba xeex bi metti, duñu am fu ñu lekk.
Mais tos wax naa la étudiants yi vinaigre la ñuy seulement.
Loolu laa dégg.
Pour la
Grève bu amee.
Non, grève
ah, lacrymogène.
Lacrymogène yi booy dañuy seulement.
Ah, loolu xanaa chercheurs yi ko trouvé.
Chercheurs yi ko trouvé. Loolu laa wax, moo tax ma ne gars yi ñu ngi trouvé.
Mais Matar.
Yéen daal seen trouvé daal ci ay xeex la jëm, xuloo patati.
Matar, ku ne xam ne université. Université.
Waaw, fa la kàngam yi kenn.
Fa la ay ndaanaan ñëpp génne.
Waaw, dëgg la ne.
Parce que xam ne man ci université yi amul université bu ma jaaxal.
Ndeysaan.
Ndaama yow ban université?
Cey ndaama, cey ndaama.
Waaw, maa ngi nuyu sama collègue yi nga xam ni instant bi ñu ngi Espagne, Iman Coro. Iman bi doon léegi moom d'ailleurs moom sax nee na moom da ko yor xaalis.
Non, yoroon ma ko dara.
Ah, ok.
Moom ay appel laa ko yore.
Waaw, mais maa ngi koy yu baax, sama ñoo bokkoon benn chambre université.
Chambre eh taxawal.
Yàlla dogal.
Université góor ak jigéen dañuy bokk chambre.
Déedéet, loolu Loolu moom maa xam ban chambre ngeen
Déedéet.
Non, dafa amuloon logement.
Nga aal ko.
Dafa amuloon logement.
Waaw.
Te fu mu daan ñibbi sori.
Waaw.
Ma ne ko
Yéem na ma.
Waaw.
Comme ko demee na noonu. Te xam naa ni.
Daa ma nag gaaw.
Yow yaa wax la ma la.
Ci néeg bi nga jëm, man xam naa ko, ñëwal rek.
Mu ngi noonu daal, ma ngi koy nuyu bu baax a baax. Te ñaanal Te ñaanal léegi mu ngi Espagne di jàng.
Daa koy héberger. Macha Allah.
Léegi mu ngi Espagne di jàng.
Macha Allah, yow nga ne di wax.
Te bu ma ko defaloon loolu du dafa jaar.
Dëgg la.
Papa Laay, yaakaar naa gis nga élément yu ma envoyé. Mooy maanaam ki nga xam dañ ko agressé. Damay fàtte tur bi. Diop No Stress.
Diop No Stress.
Waaw, Diop No Stress dañ ko agressé.
Ah, loolu laa dégg.
C'est pas si Pape Laye yaa ngi vidéo res. Voilà, ñu xool élément boobu ñëwaat.
Ñu waxtaan ci.
Diop No Stress tey dañ koo dab, agressé ko, jël si moom ay téléphone am, jël si moom xaalis bu bëree bëri. Vraiment Sénégal dafa nekk réew mu metti. Sénégal da ngay liggéey am ñu lay liggéey. Sénégal da ngay liggéey am xaalis, ay nit dab la jël sa xaalis. Sénégal nga nekk si yoon dem, ñu ne la non, doo dem. Diop mi nga xam ne mu ngi si TikTok bi di ñu bégal, am plus de 5 millions d'abonnés. Vraiment ñu jàpp, ñu dab ko, agressé ko, def ko jëf ci ñaaw ji, jël si moom ñaari téléphone, iPhone 13 Pro Max bu bees tak boo xam ne yàggul sax si moom, ñu jël ko si moom, ak benn iPhone XR boo xam ne mu ngi ko yoroon, ñu jëlaale ko si moom. Te yoroon na benn sacoche tamit, amoon na plus de 300 000 francs CFA, ñu jël ko si moom. Dagale loolu lépp jël si moom. Vraiment mu nekk loo xam ne dafa metti quoi, situation yi metti. Sénégal dafa bëri insécurité. Waaw, Sénégal amul sécurité, ñun sax fii kenn nekku si jàmm. Da ngay génn, da ngay jaar yenn milieux yi sax, surtout côté Kër Massar, côté boobu lañ ko agressé, da ngay jaar yenn milieux yi sax sa xel du dal. Waaw, mu ngi noonu, mu nekk situation yu metti, mu nekk loo xam ne dal na Diop Stress te metti na ma trop trop trop, billaay wallaay talaay metti.
Jaajëfal bu baax a baax ci information bi. Loolu am na solo trop. Mais man côté bi ma bëggoon ñu waxtaanee ci rek, mooy je vous lance un appel pour vous dire que nous les influenceurs que vous voyez là, sur les TikTok, les Instagram là, les télévisions là, kii nii nii nii, yoruñu.
Dëgg la de.
Waaw.
Maanaam gars yi moom, barke alxuraan, maa lay wax lu am solo.
Alxuraanu karim.
Gars yi dañ lay xool yaakaar ni da nga denc ay millions.
Insistel de.
Xam nga Diop No Stress mi ku ko dàqa ji.
Waaw.
Dóor ci moom kóol ak iPhone ak yooyu noonu, yaakaar ni da koo yor ba du ko jeexal. Yaa ngi nax sa bopp. Di wax nag man sama situation laay wax. Waxewuma ñi nga xamante ni dañuy wër ci dëkk bi naan dañoo yor ay millions, dañuy may ay kër, dañuy may ay oto. Pour rek man xam naa ni bu dee moom dong la du ko wax. Mais dama leen di wax pour man sama xarit, sama doomu yaay, ngeen bàyyi ko xel. Yorul. Bu dee da ngeen koy waajal ay mbir ak wala ay kii yooyu noonu.
Ñama xel mii ku ne xam na ni milliardaire la nag.
Non, non, Ndaama.
nag. Ah non, waaye Ndaama mi millionnaire.
Ndaama. Gis nga ni fan yi Ndaama.
Xoolal Ndaama ni mu habillé woon. Millionnaire.
Gis nga ni fan yi influenceurs yi lañ jàpp ak ñi nga xamante ne artistes yi di leen dogaale ko nangu seen alal.
Waaw.
Te gars yi nee nañ ma recherche yi gars yi ci yow lañ jublu. Yow yaay plan B bi.
Waaw gars yi, ah mu ngi noonu.
Ma bëggoon nga leeralal leen ba xam yor nga wala yoroo. Parce que agression nag dafa metti de.
Waaw.
Bul dégg liñ jël ci moom rek, dóor yiñ ko dóor bul ko xam.
Dëgg la. Waaw, agression nag, agression nag kuy génn lañ koy def.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Agression.
Dëgg la de.
Buñ la fekkee sa kër rek loolu viol la. Agression. Kuy génn.
Violation de domicile la.
Waaw. Kuy génn la ñuy agressé.
Man de.
Waaye yow sa biir kër lañ lay fekk.
Man de Yàlla dogal na ni fi may fanaan sax damay dugg, sama maam mooy tëj caabi ji yóbbu ko. Barke Yàlla.
Ah, xanaa buñ lay violé ay agresseurs yi jigéen ñooy ñëw.
Ah, en tout cas daal ñaar yi moom kuy génn la ñuy agressé. Buñ la fekk sa kër dañ laa violé. Ah.
Gars yi kon ñu xamee ko noonu. Wax naa, yaakaar naa ne waxaan na leen boppam indirectement. Dugal publicité. Daa nga buñ la fekk.
Mais si grâce présidentielle bi nga génnee wala.
Ii, ki génn kaso bu yàgg. Kan moo tëjoon gas eh.
Waaw, bàyyi noonu.
Kan moo tëjoon?
Xoolal fant bi xool.
Yow yëpp loo ma de ndangaan.
Parce que yaa luye paa yi takk sëy bi. Ngeen bàyyi ko, amul leen kilifa gu ma sudde. Amul leen ko te doo leen ko am ba ilaa yawmi din.
Di ngeen xam ne tey kër gi même boo ko am na génn leen.
Ñàkkoor laa tax a ñàkki. Loo ñàkk-ñàkk na nga ànd ak sa dignité.
Di leen wax hé ba ñu ma man leen tànk maa ngi fi dara doo am kon yow tu es très petite pour di guerre ak man.
Xam naa ne bañ nga ma ne, waaye maa la raw, maa la gën a bañ, dàq laa bañ. Xam nga dàq bañ amul fenn, maa la dàq bañ. Doo xam dara ci réew mi ndax man maay pincer tout vos corps frappé balafon loolu leeru aruju bi nga dégg maa ko binti.
Sa ginnaaw lii nga may defal mënu ma la di réer, dama laa war a sàmmal sa ginnaaw, sàmmal la sa lépp ci kër gi.
Ah wuy ma. Boo amee loo ma wax, wax ma ko benn yoon rek, qu'est-ce qui se passe?
Dinaa ko rek.
Yow laay waxal, puusal.
Gis naa seetaanam.
Bàyyi télé bi si boppam.
Suñ télé la.
Bàyyi télé bi.
Mais suñ télé nga bàyyi télé bi.
Ah mais yow kii lu muy déggee, bàyyi télé bi.
Am foofu suñ photo. Volet yeeg sàcc yeeg taxawaalukat yeeg ñëpp nga xam ne amuñu fuñ jëm.
Yu am solo mu ngi leen di fekk ci biir koor gi. Yéen a ngi gis Gallé No Stress, ah, di ci gis Baye Gaaya. Ah, yaakaar naa ne mu nekk boo xamante ni.
Ndeysaan.
Léegi nag moo tax ngeen jot dina yow toog fii mooy bu ñu posé dugal kii di parfois dañuy daw seetaan yi, ñenn ñi daw profité dem naani ndox, tombé ñuy décompte 5 4, gars yi daw de profité ñëw toog fii nii. Ah, pour ngeen xamee ko noonu rek.
Gars yi dina wax ni non, dafa nang rek.
Ils ne sont pas organisés.
Non, ñun plateau suñu plateau la.
Waaw.
Ñoo ko
Yéenay seetaan waaye ñun ñooy wax. Yéenay seetaan garaawul, mais ñun ñooy wax.
Dëgg la.
Ñun ñooy diriger.
Waaw, léegi nag ba tey dañuy yeggale programme bi. Ku ne xam na ni semaine bi passée am na xew mu rëy mu amoon ci dëkk bi.
Waaw.
Xew njaay njaay yi.
Dëgg la.
Njaayee ni.
Njaay.
Ay sara Xew moom
Mbasata.
ñoo ngi nii de.
Ay sarasul ñing. Maa ngi koy félicité.
Ñu koy félicité ci xew mi.
Di ko félicité bu baax a baax.
Di félicité Baye Ndiaye turando bi.
C'est Baye Ndiaye di ko tuddee.
Baye Ndiaye daa jooy ba dagg.
Waaw.
Baye Ndiaye jooy na ba wat.
Man maa ngi ci dëkk bi, man maa nekk nit koo xam maa nekk ci dëkk bi wala yenn information dafa may réer fii.
Baye Ndiaye ko tuddee.
Ñu koy félicité. Mu nekk suñu collègue de travail. Moom tam mu nekk fils boo xamante ne vraiment elle est adorable. Yaru, normal, nekk nit ku cool. Vraiment ñu ngi koy félicité, di ko ñaanal Yàlla bébé bi Yàlla na dund. Te am ndey ak baay, ah, dund ba di ko yóbbu Màkka, dund ba di ko teral, di teral ay maamam sax. Mu nekk nit koo xamante ni mooy loolu quoi, dañ koy félicité. Di wax nag Matar, nañ góorgóorlu. Matar, boo ñu bokkaloon série yëpp visé ñu ngi sëy, ñu ngi ëmb, ñu ngi am doom.
Waaw.
Ñun góor ñi kenn takku ko ci astafurlah. Next ba muy takk moom.
Non, next.
Déedéet, next ba muy takk juddoo guñ.
Yéen baax yéen xam ngeen Man next laa daje.
takk juddoo guñ. Bi nekk si takk juddoo guñ.
Mais rek next laa dajal tournage, plateau tournage.
Waaw.
Mooy nettali 2022, non, 2002.
Waaw.
Ba Sénégal gagné France.
Dina ko wax à l'aise quoi.
Daf loo koy wax.
Avec ses belles
Ba pare na ma boobu pakoti la àndoon, pakoti mel na.
La illa bi nekk yëmbal.
Barki alxuraan ko mu ñu ànd daw di zible.
Mais nag doo ma laajal nekk si moom 2002 ñaata at la amoon?
Defal nank rek.
Non, 2002 moom kuy daw.
Non, kuy daw di zible. Ba pare na pakoti.
Pakoti booleel la sa bopp. Minimum yow tu es majeur. Minimum rek da ngay.
Next yemul foofu de.
Defal naa kon man next
Pakoti dina ànd ak ay bébé.
Waaw. Par moom du nangu loolu sax.
Voilà.
Next yemul foofu.
Image xale yi.
Next yemul foofu.
Waaw.
Next di ma nettali événement naar yi nga xam ne 1986 la.
Next fekkewul loolu waaye.
Da ngay mbalago la.
Waaw, da ngay mbalak waaye.
Dooy caaxaan de. Next di ma nettali na ma moom événement naar yi.
Waaw.
Nee na ma at woon saako suukar, mais daan yennu mbuusu suukar, kilo suukar bi.
Barki Yàlla mag la.
Di leen wax ni ba loolu Matar. Léegi dañu góorgóorlu ñun góor ñi.
Non nag dañoo war a góorgóorlu parce que li ngay wax nii man keroog laa ko.
Dem a takk Jaara seen petit gàlle.
Waaw, ndeysaan, jaara seen petit Am na, waaw.
Ëmb na, am na doom.
Jaara mel.
Yàlla ko Yàlla may.
Ndeysaan.
Moom tamit tànk yu féex.
Ndeysaan. Macha Allah.
Yàlla may ko.
Mu nekk ku baax, ndeysaan.
Màgg ba di ko teral.
Ndeysaan.
Waaw, di comme ni mu teralee yaayam.
Waaw.
Yàlla na ko njabootam teralee.
Dëgg la, Dëgg la.
ko raw. Waaw. Ay sarasul moom tamit doomam bi.
Ndeysaan.
Yàlla na màgg ba di ko teral. Waaye ñun góor ñi, Matar, il est temps qu'on fait la différence. Surtout yéen ñi nga xamante ni yéen sama mag.
Mais nag man li nga def nii kontaan naa ci.
Déedéet, bul ruube carte bi, surtout yow mi nga xam ni yaanu mag, bul jaawale affaire yi.
Léegi Léegi nañu fa tax lu jëm ci ngénte li.
maguma la.
Man maanaam ci biir coow leeg yooyu noonu yëpp du ma ci bëgg a dugg. Mais dafa am benn histoire boo xamante ni da cee am. Mooy histoire or yi.
Waaw.
Billaay wallaay.
Waaw, ñenn ñi génn nañ démentir, ñi ne leen du or, ay ngalam la.
Kan la?
Ñeneen dañ ay gal la, dañ koo yatt, dañ koo kii, dañ koo kii. Mais waa ji wax na wax ju am solo, nañ ko déglu rek.
Waaw.
Vidéo bi jarul buy jeex sax, mais nañ ci déglu l'essentiel ñu ñëwaat.
Am na ñu may naan Thiam interveniral ci takkaayu Aïssa Rassoul yi ci xew Aziz Ndiaye bi, parce que dafa am waaju génn di wax ci takkaay yi quoi, ay dañ ko sóob gal la wala du gal, affaire yooyu noonu ñu naa ma leeral ci quoi. Man leen rek laa ci wax, mooy waa ji nga xamante si ni moom moo génn ne dañ ko sóob takkaay yi. Déjà man bu ma doon tëgg bi nga xamante si ni maa jaay caq yi Aïssa Rassoul, maa ko jaay Aziz Ndiaye, dama koy yóbbu ba tribunal. Bu dee caq yi jàpp na 21 wala 18, buñ ko contrôlé dama koy topp ci yoon, waaj ñu tëj ko benn. Bu doon maay Aziz Ndiaye tamit, yaa ngi dégg, caq yi bu ma leeree ni wurus la, waa ji dama koy yóbbu ci yoon, parce que déjà dafa sous-estimé Aziz Ndiaye. Bu dee caq yi wurus la, sous-estimé Aïssa Rassoul, ñàkkal fayda ki nga xamante si ne mooy tëgg bi nga xam ne moo jaay Aziz Ndiaye wurus yi. Te waajooju ku kon la.
Tos.
Waaw. Bisimilah.
Mais nag ñun lii yàgg nañ ko fenn de. Ku am xew.
Waaw.
Bu xew mi jàllee.
Mais Sénégal la moo tax ñu soxor.
Même boo jëndee xar, même boo jëndee xar.
Ñu ne xaru tàpp la.
Ñu xaru tàpp la.
Lan la?
Suñu yëf la loolu, ñun ñoo ko moom.
Waa léegi ñi ñuy wax, ñoom ñu di wax. Lan lañ def?
Waaw, xam nga Man dafa am lu ma desee comprendre.
c'est ça. Nit ki moo moom xewam.
Waaw.
Takk na ay takkaayam. Nee na la ay or la, 34 millions la. Yow sa dërëm demu ci. Mais il va falloir nga génn laaba daane nii.
Maanaam xanaa xamoo problème mu Sénégal.
Tissu bi mu sol foo la.
Problème mu Sénégal.
Or yi foo la.
Danoo maandu.
Baas bi baaxul. Traiteur yi seen lekk neexul.
Foofu sax.
Waa léegi yow ndax te en général ñuy wax noonu ndaw lu ñu de.
Ndaw ndaw.
Duñ ndaw daal.
Duñ ndaw
sax, ñëwuñu sax.
Kooku bu ñëwee ci xew
Man am naa sama xarit boo xam ne jamono ji mu ngi Espagne. Jackson la tudd, Jackson. Maa ngi koy nuyu de passage, Pape Faye. Maa ngi koy nuyu de bu baax a baax. Moom xew bu mu dem noonu lay def.
Day Day dénigré.
Day fexe yàq deru. Waaw, day xool la ci négatif. Li nga xam ne moo négatif.
Zos.
Waaw.
Zos mbër. Champion bu mag bi ci réew mi.
Yaa ngi wax champion.
Dadi.
Dafa am ah.
Yaa ngi wax ku gaaw a bàyyi làmb.
Pourtant mbër la.
Ku gaaw dugg.
Boo ko waxee lu ko naqari sax day bàyyi. Mais am na ful ay heure bu bëggee bokkaat.
Zos dafa wax lu Dafa wax lu am solo.
ñëw daan boo yëpp.
Waaye da ko tiimale micro ne ko lan nga xam ci Sénégal, mu ne am na ñoo xam ne Yàlla dana leen bind pour ñuy wax.
Waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Nañ leen bàyyi ñuy wax rek.
Waaw.
Am na ñoo xam ne maanaam ñoom bu ñu demee ci xew ba jugee fa te waxuñu, duñu am lu leen neex.
Dëgg la.
Maanaam nit mënoo gis yow tos taq lii, tos na le lii xaalis la, te yow moom xam na, yow xam nga ni du xaalis, mais moom mënoo wax a wax bam na la du xaalis.
Dëgg la.
Xaalis la, moom xaalis la ko jàppee, bàyyi mu jàppee ko xaalis.
Ay, même boo jàppee na ko xaalis wala kii, mais où est le rapport?
Problème la.
Ki moom.
Non, mais dafa
Sama xew la, maa ko moom.
Xew la.
Xam la laa comprendre ah. Maanaam que ni sénégalais benn problème la am. Muy problème mu maandu. Maanaam mënuñoo maandu ci mbiri jàmbur. Dafa am sénégalais yoo xam ne noonu lañ mel.
Léegi ñoo ko léegi xam nga Sénégal xam problème la ñu am.
Waaw.
Xam man problème la ñu am. Kuy xew.
Waaw.
Léegi yow xewal rek.
Waaw.
Yow defal xew rek. Xamal ni yaag sénégalais yi am ngeen problème. Di leen wax nag man xewewuma fii.
Fooy xewee?
Gambie. Waaw, wala Maroc.
Eh, Gambie Sénégal de.
Gambie Sénégal.
Gambie Sénégal.
Gambie sax olof la ñuy wax. Maroc laa jëm.
Non.
Ci naar yi damay bàyyi ba Gambie.
Yow Kon yow.
ci digg Gambie.
Kon yow Kon yow.
Dem Maroc.
Fa laay takkee.
Kon tos. Kon naa fexe boole la ak sëñ Rijaal Mbàkke.
Waaw.
Doomu Cheikh Modou Kara mi nga xam ne.
Ah,
suñu xarit la. Waaw.
Waaw.
Rijal.
Ñoom duñ xewee sax Sénégal.
Déedéet.
Xam nga ni ñoom dañoo intelligent.
Soxna si Maroc la ne.
Déedéet.
Dañoo intelligent.
Barki Yàlla.
Maroc la ne.
Sama jabar laay buub.
Ànd ak moom.
Bindal ko liste. Liste.
Liste, waaw.
Convoqué quelques personnes ci famille.
Waaw.
Deux, trois, quatre.
Ak say xarit.
Samay xarit sax mun nañ bañ a ñëw. Parce que dañuy nettali.
Dañuy nettali de. Dañuy nettali, waaw, man de man Damay nettali, damay nettali de.
damay samay xarit. Du ngeen Xam naa ne nag maandu woo leen, bu ma daggee bi ne damay dem takki jabar di ngeen dagg topp ma.
Man moom nag kaay wala sa xew. Ñu dañuy dagg Dañuy dagg topp la ba pare nettali la.
Xam naa loolu. Mais famille dinaa ci convoqué cinq personnes. Sama famille dinaa convoqué quatre personnes.
Traiteur yi.
Sama yaay du dem.
Traiteur yi duñ dem.
Traiteur yi.
Te am na ay traiteur.
Sa yaay du dem sa xew.
Maroc
Du dem.
Sa yaay du dem.
Lu fay def?
Yaa Maroc bon na.
Fay nekk di yebbi.
Wax laay bañ kay du.
Fa leen di yebbi.
Lu fay def? Fa lay nekk di yebbi.
Mais booy ñoo bëggul loolu.
Tànqal naar yi, naar yi ñëw indi problème ne ñun xamuñu lii.
Te kaay Gis naa vidéo bi ay géwélu naar.
Kan moo yebbi suñu biir réew? Waaw, gis nga loolu.
Bu la géwélu naar yi sekkee. Ndekete ñoo gën a ay géwélu Sénégal.
Waaw, waaw, mooy xew kii bu mu la wax.
Maroc def naa fa 4 ans.
Sénégalais léegi loolu lañ jël.
Mooy xew.
Dañuy doxantu ndànk ba Maroc xew fa seen xew.
Mooy xew kii mu la wax. Xew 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 sëñ roi Kara bi mu la wax.
Ba léegi Sénégalais yaa ngi wax xew yi am Maroc. Waaw.
Moom la.
Waaw, léegi xam nga la.
Ci la soxna si naan ko naan foo ko def, mu naan ko fii.
Waaw.
Non, xew moom xam damaa.
Mais roi Kara mbaa dóorul géwalu naar yi? Ñun suñu géwal yi fii.
Non, mais waa dafa Yow.
Moom xool, moom xew bi sax fekk ko fa.
Ah.
Fekk ko fa.
Ñun suñu géwal yi fii ñu ngi leen dóor benn.
Mais ñun mosuñoo dem Maroc ba pare xam xew yi ne Maroc. Ñun xanaa xamoon ñun en réalité vrai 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 seytaane yi ñun la.
En parlant de xew ak géwal.
Waaw.
Maanaam géwal bi nga xamante ni fan yi moo téye xew.
Waaw.
Lama Njaay wéeroo.
Eh.
May seytaane. Man la jox Man rek lay toog.
bopp. Sàllkat ci Sàllkat ci
Mi lay bëgg di ay jëkkër lañu.
Nañ seetaan Lama Njaay, man dama koo fan.
Ñëwal.
Ah.
Sunu ma fi yaa ma gën a wóor. Sunu lekk ku ne neexul. Danga fee bokkul. Maa nga bëgg a bokk kenn bu la wala sa biir. Fan fii fan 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 fan. Kon gaa yi xam nga.
Ah, damay wax li may wax. Man la engagé.
Waaw, ñëwal.
Ñëwal.
Sénégal dafa naqaree waxee.
Ñëwal.
Pata sama gënal pombiteer.
Am nga ci droit.
Kuñ ci tëj sa avocat baaxul.
Dëgg la mbay.
Di wax nag Gaaruwaale wu ma kenn. Man góor laa, du ma gaaruwaale. Su ma amee lu may wax nit, dama la naan saa yi nga ne ma man la nii la demee.
Nice.
Mais sénégalais yi ci boppam, gars yi ñoo lay bàyyi.
Waaw.
Lama Ndiaye mii, ñun lu tax ñu bëgg ko mooy bongo man la boo xamante ni maam saa yi dafa góore quoi.
Sénégalais ñoo wax quoi.
Waaw, sénégalais ñoo ko wax quoi.
Yow waxoo ko.
Ñoom nee nañ góor bongo man yi ñu daan gis góore wuñ noonu quoi.
Waaw.
Léegi Lama Ndiaye nag taasumaan la boo xamante ne moom da ci dafa dëgër quoi. Yaa ngi comprendre.
Pour gars yi ko, ah, da ngaa bëgg wax gars yi dañoo ne na gën a nooy.
Na gën a dëgër.
Non, bu njëkk taasu da nga daan dégg xoolal. Kii kat xulli si bool.
Te man damaa bëri ay xarit yoo xamante ni ay bongo man lañ.
Waaw.
Waxuma yéen.
Baadu boobu dañ ci.
Babacar, waxuma ak yow. Xam naa da ngaa bëri histoire, yow góore nga. Yow Babacar, yow dëgër nga. Yaa ngi dëgër.
Ousseyn Mbaye.
Ousseyn Mbaye sama waay la, sama grand la. Ousseyn.
Ousseyn
waxuma yow.
Sañsekat bu mag bi.
Dëgër nga, da ngay xeex sax yow.
Kii bongo nu jox Yves lan.
Yow moom mooy problème moom.
Mais am
heure bu xeexee dañ koy duma.
Am bongo. Am bongo bàyyigul.
Pape Laxa Dut. Am bongo. Am bongo la gën a réew aller Ak retour.
ak retour. Serigne Saliou.
Voilà.
Am bongo rek.
Léegi Lama Ndiaye mi, li tax mu téye xew yi di ko yëngal normal mooy gars yi nee nañ moom dafa góore, dafa dëgër.
Waaw.
Je dis ça et je dis rien. Keneen ko am loo ciy wax nga wax ko ci.
Maanaam seetaan nga sa bopp.
Noppi naa, voilà.
Tu dis ça et tu dis
Voilà, voilà.
May ma rek, te yéen téléspectateurs yi toog naan waaye c'est pour la ñoo tey toog fii. Ñun la neex.
Ndaama message nga jot.
Non, dafa nag message laa jot. Message laa jot, nit ñi naan non, ñoo tey toog fii.
Ndaawa ndaawa.
Émission bi sunu émission la.
Ndaawa.
Sunu timing la.
Nu noonu neex koy defee.
Émission bi Ñun bu ñu neexee génn ba ci mbedd mi, ànd ak yéen génn ba ci mbedd mi.
yoon nekkul ci.
Fa lañ jëm nag.
Yeggale fa émission bi.
Waaw.
Kenn mënuñ ci borom kër gi moom nañu.
Sénégal moo toll foo xamante ni lu neex waay def.
Dëgg la.
Yéen a ngi seen biir kër yi di def lu leen neex te waxuñu ci.
Kenn waxu ci nag kenn.
Léegi ñun ñu ngi fii suñu bërëb liggéeykaay, nii lañ ko sentiree liggéeyee.
Nii lañ koy
Ñun ñooy gars yi ñooñu ne liggéey leen ko à l'aise.
Noonu ko bëggee.
Ñu koy liggéeyee à l'aise.
Nii lañ nekkee à l'aise.
Eh, ñun duñu borom xew yi ngeen di kàll kàllee di leen wax li jaar leen fii, jaar leen fii.
Mais tos xam naa émission bi léegi mu jeex.
Waaw.
Mais foog ñu wax tëj saison yi.
Ci tëj saison bi surtout.
Voilà, surtout.
Dëgg de.
Dama ne ragal leen Yàlla.
Démb laa woote mixta, ñu ne ma Ñu ne ma jeex na.
fees na.
Wóor na
Ñu ne chambre jeex na.
Jël nañ lépp.
Appartement yi jeex na.
Cité Aliou Sow moom.
Ma woote cité Aliou Sow koñ.
Sama koñ moom dama yaakaar ni.
Jeex na.
Nord Foire, Nord Foire.
Nord Foire.
C'est-à-dire noo dem xam Nord Foire am na.
Kii foofu na léegi ñëwal.
Djily Mbaye, cité Djily Mbaye.
Ñu ni fees na.
Appartement yi jeex na.
Barke Sëñ Bamba.
Almadi moom gars yi dañoo réservé un mois.
Bi yàgg jeex na.
Aj ko.
Nord Foire moom benn moo fa desoon, mais benn boy bi ñu naan Papa Moussa. Laa ko laaj, ñu ne moom moo ko
Di leen wax ni nag yéen a ngi tëj saison bi. Waaye ku du xalaat ne bu ñu tijjee saison bi, la nga tëjee woon ngay tijjee waale. Defal lu la neex.
Waaye tos.
Bébé, tëj saison yaa ngi ñëw. On vous donne rendez-vous dans 9 mois.
Tos.
On verra kan moo tëjoon ak kan moo tëjoon.
9 weer.
Maa ngi ñaan daal képp koo xamante ni sii yaa ngi tëj saison, yàlla na nga ko tëjee ji alaaxira.
Waaye tos.
Waaw.
Mu leer rek, ñi nga ñaanal dee bari na.
Waaw.
Dama la daal di loolu ñaan gu baaxul.
Ñaan googu baaxul.
Comme man aw ma.
Ñaan googu
Dama ne daal di xamal nooy ñaanee. En tout cas maa ngi wax, maa ngi lancé appel.
Ñaan yow.
Maa ngi lancé appel.
Lay dal.
Mais xanaa da ngeen dem.
May ma rek.
Non, non, bul ñaan loolu.
Nekk leen ay nit.
Damay laaj.
Non, day li nga ñaan métti na.
Yéen a ngi def lu leen neex.
Barki Yàlla.
Yéen a ngi def lu leen neex naan saison bi nangam ak nangam, saison bi léegi la.
Dari koo nga.
Waaye ñun xamuñu, maanaam ñun xam nañ fi ngeen tëjee.
Barke Sëñ Bamba.
Xam nañ ni ñu koy defee.
Xam nañ ko de.
Duñ leen ci fekk si.
Déedéet. Dama ne ci yooyu.
Mais nag Pour votre information, damay tëj saison de.
Xam nañ ni ñu koy defee mais duñ leen ci fekk si.
Fan?
Ah, xam naa ne ñun ñi ñoo ci ñooy àndandoo de.
À part de tëj saison bi ak koor gi, maanaam vidéo bi dama ko gis. Sama xel dem ci koor gi, boo wooree ba 17 heures.
Ayaya.
Nga daanu xam yeewu. Lii ngay laaj te gars yi li leen lay tontu.
Dafa arrière rek nga topp moo daan. Dafa arrière rek. Dafa arrière rek nga topp ko. Dafa arrière nga rëbb. Dafa arrière nga rëbb. Jeex na. Lan moo daan. Dafa arrière rek.
Amal ko.
Lii ay moment 18 heures.
Amal ko loolu, amal ko loolu.
Lii.
Amal ko loolu.
18 heures 19 heures la.
Am na paa boo xam ne même xol benn élément bi rek.
Ah, paa bi wax kii bi.
Paa bi naan maanaam koor gi gars yi ni ñuy tëjee saison.
Waaw.
Ak bu saison bi di tëjji.
Waaw, ku ne di message sa gel nan ko.
Nan ko Bul ma woote.
bul ma woote.
Ba pare.
Doo ma dimbali ngir Yàlla, tegal ma loolu.
Xaar ba envoyé
Ba pare, ba pare, ba pare, ba pare, ba pare, ba pare. Dama bëgg man góor ñi, ah, am na ñoo xam ne faible nañ quoi. Man damaa xamul weeru koor.
Waaw.
Naka nga fi bàyyee sa pap, bàyyi fi sa yaay, bàyyi fi say mbokk, naan sa gel yéem a xëdd.
Waaye Dama ne.
Parce que moo la gën a jege.
Déedéet.
Gën a jege, gën a yey.
Waaw.
Dama ne may ma lii, may ma lii, mën naa wax de.
Waaw.
Dadi man yàgg rek maa yee. Non, dafa nànk rek.
Dadi fi nga laal, dadi fi nga laal daa sensible.
Booy bul ma woo, weer bi tal teru na, weeru koor a ngoog, xëy na suba sax ñu tàmbali ko. Tey satala du des ci marché bi, basang du des ci marché bi. Les jeunes là ñi daan am gel ñëpp fase nañu seeni gel, mais ñi ngi xaar ba weeru koor wi jeex. Booy bul ma woo, weer bi tal teru na, na nga bàyyi xel quoi. Booy bul ma seet si quoi, weer bi teru na. Mais bés buñ nee suba la korite, keroog booy bi day fanaan si. Ana njulit gi fan la nekk?
Dëgg la.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ndaama Ci lii la ñuy bondee.
moo tax Ndaama ñëwal.
Waaw.
Comme que ren da ngaa fas yéene Engagé ay programme, ay conférence.
conférence.
Maanaam pour ñu lay seetaan. Man maay manager bi. Après dinañ joxe numéro téléphone boo xam ne képp koo xam ne da ngaa bëgg commercial.
Commercial.
Képp koo xam ne da ngaa bëgg mu daal lay waaraateel, conférence la sa koñ.
Ndaama.
Di wax ni Oustaz Ndama ngi nii.
Nga teel a woote nag.
Parce que xam nga rek weeru koor gi bu jotee, way wi day daal di pause.
Nga teel a woote.
Loolu la yoree gàlleem. Léegi Ndaama nga ñamal ñu tuuti ci conférence yi rek nga daal di convaincre gars yi. Verre yi dama kaa fekk plateau rek far ko.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Li Pape àndale, Pape àndale.
Maa ngi nuyu mbokki jullit yi.
Li Pape àndale.
Mbokki taalibe yi nga xam ni awma lu ñoom. Waaye di nuyu ñi nga xam ni ñooy soppe Alaaji Ndama Mbaye biir réew ak bitim réew.
Jërëjëf. Firi gént.
Ndaama, lan la Yàlla wax ci nga woor ba ngoon, nga daal di tëdd nelaw for bët, far xam nga góor su ne góor nga.
Waaw.
Far nga gént.
Waaw.
Ba man yu génn ci yow. Lan la ci laal, lan la ci sariya wax?
Loolu li ci sariya wax, ndax xam nga atte bu ku nekk ak na ngay atte.
Waaw.
Déedéet.
Yow nooy
atte sariya bi benn la de.
Waaw.
Atte moom.
Attends.
Ndaama atte benn atte la.
Attends, déedéet.
Dawal.
Doo ko laaj ñu muy atte.
Est-ce que xam nga ni saxaaba yi ku nekk ak na nga atte?
Waaw.
Xam-xam bu bees tàq waa génn ndax mosuma xam ni nga amee.
Saxaaba yi ku nekk ak na nga naan atte. Te atte yooyu yëpp, boo ci jël, da ngay dem.
Waaw. Ah.
Wallahi azim.
Ayca ayca, fi mu laal ni am na solo.
Oustaz bu mën a werante ngi nii, da nga koy laaj mu war la tontu.
Dama ne.
Naan la nii.
Te it te da nga daan dégg ñu naan ngiru imam Malik, ngiru imam Shafi, ngiru
saxaaba yi Shafi, waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Est-ce que xam nga ñooñu tamit ku nekk ak na ngay atte te atte boo ci jël.
Dëgg la. Da ngay
Valable na.
Valable.
Valable na. Ndeysaan, dégg naa dëgg de.
Mais amul jëlandoo yëpp de, da ngay bokk ci bii wala nga bokk ci bee.
benn.
Maanaam boo tànnee bii moom ngay tànn ba fa.
Parce que Boobu ngay tànn ba faaw, parce que boo Sénégal Yàlla dafa xam nit.
Xoolal xam-xam.
Parce que Yàlla dafa xam nit.
Xam-xam.
Na nit mooy xool fu ko arrangé.
Mu defee ko noonu.
Fii téere bi lii la wax, lii moo ma arrangé, lii laay def.
Ndax
Imam Safi lee la wax. Safi moo ma arrangé, ma dem ci loolu, te affaire du arrangement.
Te est-ce que xam nga ni Est-ce que xam nga ni day mel ni weeru koor rek.
diine demal.
Bu heure salaatu jotee, ngir ñu naan la jumaa ji lay xaar.
Waaw, Saxir Ñang maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Saxir Ñang maa ngi koy nuyu.
Ndeysaan, sama mag ju baax.
Moom chaque année noonu lay xëddee.
Ah.
Chaque année noonu lay xëddee.
Te day xam day dégg bee salaatu ba pare.
Ay mooy Saxir yow xëcc ko ba mu ñëw nga dee ko ne waaw wala Ay Yàlla falaa.
Salaatu nag.
Asalaatu xayru minal nawmi, waxal lu la neex.
Ban lay déglu moom?
Bi mujj.
Merci. Nañ dem.
Demal.
Sama yaay nag noonu la leen def, moo tax ren médecin yi ko tere koor gi.
Ah, médecin nga tere koor.
Mu ñu ko tere koor gi ne ko nag na noppalu.
Ndaama.
Waaw.
Question bi.
Waaw.
Tontoo
Tontoo
Muy ban?
Te loolu nga tontu ko moo lay convaincre yow.
Moo Rebondir ma ci question bi.
Ñii nii mën laa woo ci seeni conférence. Da nga fàtte ko.
Waaw, parce que damay gaaw a fàtte.
Maanaam nga woor ba ngoon ba 17 heures wala 18 heures, nga tëdd di nelaw. Far nga gént.
Waaw.
Ba nga yeewoo, am lu génn si yow, bu dee góor la leen ko naan mën niyu.
Waaw.
Lu génn si yow. Sa koor day yàqu wala da ngay continuer?
Waaw, da ngay continuer, mais bu koor gi jeex da ngay fay.
Ah.
Waaw.
Da ngay continuer, mais bu jeexee da ngay fay.
Doo lekk.
Ah, doo lekk.
Waaw.
Mais da nga koy fayaat.
Mais bu koor gi jàllee, da ngay fayar ko koor.
Jeexee. Kon jour boobu baaxul.
Déedéet.
D'accord.
Mais waaw.
D'accord.
Mais koor gi bu jeexee da ngay fay, da ngay.
Yow booy waaraate nii ngay sañsee nii nga.
Waaw, parce que nag xam nga Modou Fall la ñuy topp.
Modou Fall yow tamit. Modou Fall. Modou Fall.
Modou Fall wane na yoon wi.
Modou Fall wane na yoon wi.
Modou Fall wane na yoon wi.
Wane na yoon wi.
Ah, bu ko defee kon xam naa ni.
Sama maam Mère Ndiaye dama koy fàtte. Sama maam mus billaahi li ma leen du ay caaxaan de. Mus naa xëdd. Mus na jot. Ay 21 heures. Mu jënd cere ak meew.
Waaw.
Ma daan ne ko doo ma ci may, mu ne ma du ma leen ci may. Maa moom ba ñu cee may. Moo tax mu ne day bàyyi ba ñu nelaw. Mu xëddee ko. Mu kar ma.
Ngeen yeewu daal di koy ndékki.
Barke Alxuraan ko xoolal xëddul ñun xëdduñu.
Léegi nag di leen jox xam naa rendez-vous après koor gi.
Après koor gi.
Mais di wax ni Paa yi ak mère yi. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Waaye suñu maam, ñu ngi koy jaale waa kër gi yëpp. Di ko jaale ki nga xamante ne mooy Youssou Ndour ak Ndiaga. Ak ki nga xam moo di Bouba Ngóone sama xarit.
Abi Ngóone.
Ñu leen koy jaale yéen ñëpp, macha
Toute la famille Ndour ñu ngi leen jaale suñu maam ji nga xamante moo di Alaaji Iliman Ndour.
Ba ci sët
Ah, moom yàlla na Yàlla yokk ay leeram nañu taaf ci barkeem.
Amiin, Moo ngi noonu.
At yi mu dund, yàlla nañu Yàlla may ñu dund lu ko raw.
Moo ngi noonu.
Suñuy wayjur dund ko. Ñi fi bàyyi tamit ñuy ay njabootam, ñu dund lu ko raw. Waaw, mu nekk dëj boo xamante ni xam naa ni dëj national la, parce que Sénégal gépp xew.
International.
Waaw, kon daal mu noonu, yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana, te àjjana doon këram.
Àdduna koy
Yàlla na ko Yàlla teeru ci këru àjjana yi gën a mag yi di jaay Seydina Muhammad. Ñu ngi koy jaale ñëpp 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 ñëpp. Boo defee nii rek sama yaram day daal di dee. Waaw, parce que man bëgguma ay gaañ.
Moo kor moo kor moo.
Mu ngi noonu daal.
Moo kor.
Mu ngi noonu daal.
Léegi nag bu ko defee ñu leen jox rek, lancé leen appel bi nga xam moom lañ doon appelé, mooy paa yi ak maire yi. Dina wax ni week-end bii ñu jëm fii ba tey la kañ, mercredi, jeudi bii ak vendredi bii.
Surveiller xale yi.
Surveiller leen xale yi.
Na paye surveiller seen doom yi.
Bu kenn génn.
Xale yi, bu dee am nga doom bu jigéen.
Waaw.
Bu mu génn kër gi.
Na gi tëju.
Loo ko mën a yan ci ay liggéey, mu toog liggéey ko ci kër gi.
Waaw.
Xale yi buñ nee na maa ngi dem bitig ko sax, joxal xale ka ca gën a ndaw mu dem jëndal la.
Ñëwaat.
Ñëwaat.
Maire yi tamit maa ngi leen di wax seen doom yu góor yi leen tàggu match.
Waaw.
Naan dañuy fubali ji.
Dem de.
Liberté 6.
Bu kenn
Su ma guddee damay fanaan ka ñoom Bamba wala damay fanaan ko ñoom kii. Fanaanul fenn.
Buñ dem.
Day sóob booy jël nañ appartement yi ba pare.
Buntu kër yi caabi leen ko.
Yéen ñi yor appartement yi.
Waaw.
Mu ngi noonu.
Yéen ñi yor appartement yi. Ragal leen Yàlla, ngeen wàññi prix bi.
Ngeen wàññi prix yi.
Seer na ci ñun torop.
Seer na daal.
Yéen ñu yor appartement yi, nañ wàññi prix yi.
Seer na ci ñun torop.
Wàññi leen.
Wàññi leen rendez-vous après koor gi ñu ñëw fii ñu neexal ko ñu barke Yàlla. Jërëjëf.
Mais si grâce présidentielle bi nga génnee wala.
Ii ki génn kaso bi yàgg.
Kan moo.